أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، ربنا لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Bokk jullit yi, ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci sangu-sang yi te mooy Sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi ñëwaat ak yéen ci film téere mi. Tey nag ñu ngi ñëw ci Arbaïn Nawawi. Tey nag ñu ngi ñëw ci hadiisu xaamis, ñu ngi ci xadiisu ki xadiisu juróomeel bi. Mu ne an ummul mu'miniina, jëlee nañ ci yaayu jullit yi, Umma Abdillah, te mooy yaay Abdullah, Aïchata, Aïcha radiyallahu anha, am Yàlla gërëm. Mu ne qaal wax na Rasulullah, yonent Yàlla bi, salla, Yàlla na dolli xéewal, Allahu Yàlla, alayhi, Yàlla nekk si moom, wasallama, te dolli ko musal. Mu ne man ahdasa, ku sos, fi amrina, si suñu mbir, hada, lii, maa la nga xamante ni laysa, nekkul, minhu, si moom, mooy foofu moom raddun, lu ñuy delloo la. Mu ne jëlee nañ si yaayu julliti te mooy yaayu Aysa. Kon Aysatu moom yaayu julliti la, ndax Yàlla mu ngi ko Alxuraan ne azwaaju ummahatuhum, mu ne soxnaa yonent yi seeni yaay lañ. Kon Aysata moom, képp kuy wax ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, kon Aysatu moom sa yaay la. Waaye moom nag amut ak yonent bi doom, dañ koy dàkkantale Abdullah rek, waaye moom nekkut yaay Abdullah. Aysa moom mooy kan? Moom doomu Abubakar la woon, ñëpp xam nañ ko. Abubakar ñëpp xam nañ ko, moom saaba yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam la bu mag. Ginnaaw bu yonent bi Yàlla génnee àdduna, moom moo ko wutu woon, moom mooy yaay Aysa. Ba mu ko mayee, ba moom mooy bàyyi papa am sa Aysatu. Ba ginnaaw ba Aysa amee 6 ans si lañ ko may yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Waaye ba mu demee ba nga xamante ni am na 9 ans, si lañ doog a jotee yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Waaye moom nag moom jotuta am doom, moom dañ koy dàkkantale rek, waaye moom nag jotuta am doom. La mu tax ñu ne radiyallahu anha, bu fekkee jigéen la moom anha la ñuy wax, waaye bu fekkee góor la anhu la ñuy wax. Xalaat wax na moom Aysa na, bu fekkee góor la xaala la wax, waaye bu fekkee jigéen la xalaat la ñuy wax. Mu ne xaala wax na moom yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mu ne Rasulullah, yonent Yàlla bi, sala, Yàlla na dool xel, allahu Yàlla, alayhi, Yàlla nag si moom, sallam, dool ko musal. Na yaa set nee na yonent bi nee na man ahdasa, ku sos, fii amina, suñ mbir, hada, lii, maa la nga xamante ni lay sa nekkut mu ni si moom, foofu moom raddun, lu ñu delloo. Képp ku sos si lislaam li nga xamante ni bokkut si, ne bu boobaa dañ koy dellu, dëppoowut ak Alquran te dëppoowut ak hadis, te yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam defut ko, te saxaaba yi yonent yi kenn defut ko si. Mu ne bu waa mbir moom dañ koy delloo. Comme ñoom ni kii bu imaam ñëwee ñuy topp ci kawam di tëgg ay tama, loolu amul tegtal si Alquran, amul tegtal si hadis, te amul tegtal si yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, amul tegtal si saxaaba yi yonent bi. Waaye nag bu fekkee bo imaam ñëwee dañu topp ci kawam di tudd Yàlla naan laa ilaaha illallah, mu ne loolu bu boobaa moom dara nekku si. Boobaa mbir moom lu ñuy nang comme ay tarixa yi. Tarixa yi ñoom dañ lay xamal Yàlla rek ko to ñooñu am nañ tegtal si Alquran. Kon loolu noonu dara nekku si, mbir moom dañ koy jël. Kon bépp mbir bi nga xamante ni am na tegtal si Alquran wala mu am tegtal si hadis wala yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam daf ko wala sahaaba yi yonent bi, kon boobu mbir moom dañ koy jël. Mu ne rawaahu, solo na ko Buxaari, Muslim ak Muslim. Xadis bi nag Buxaari ak Muslim ñoom ñoo ko solo. Daanaka xadis yi ñu jàngal nii yëpp Buxaari ak Muslim ñoom ñoo ko solo. Waaye mu ne fii riwaayat jëlee si benn riwaaya, waaye riwaaya boobu nag moom Muslim kese moo ko solo, Buxaari solo ko, Muslim kese moom moo ko solo. Mu ne li Muslim, ñeel na Muslim, man amila, ku jëf, amalan, jëf, laysa, ba nga xamante naa yi nekkut, amoon naa suñu mbir, foofu moom raddu, lu ñu delloo. Kon ñu déggee si ne képp ku jëf benn jëf bi nga xamante ni bokk suñu mbir mi dañ koy delloo. Comme yow amoo tegtal si Alxuraan, amoo tegtal si yonent Yàlla moom sallallahu alayhi wasallam, amoo tegtal si hadiis yi, mbir moom jëf jooju noonu dañ koy delloo.
Kon yow, kon nit ki moom balaa moo sos dara si lislaam, il faut que mu sarti daje si moom mu am tegtal si alquran, wala mu am tegtal si hadis, wala mu am tegtal si yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam, wala mu am tegtal si ay sahabaam. Naka noonu tamit bu fekkee moom dafa am tegtal si hadis kese, bu boobaa mbir moom mën nañ kaa yool, duñ ko delloo. Waaye naka noonu tamit bu fekkee dafa am tegtal si téere Yàlla bi kese, bu boobaa mbir moom tamit mën nañ kaa jël. Waaye ñu ñëw si alxadisu sadis, xadisu juróom benneel bi. Mu ne an abi abdillah, jëlee nañ ci baay Abdullah Nu'man ibn Bashir, Nu'man doomi Bashir, radiyallahu anhu, Yàlla na Yàlla gërëm. Mu ne jëlee nañ ci baay Abdullah. Kon waxoon nañ ne xaraa bi ñoom dañ doom duñ njëkk am rek moom koo leen ni dàkkantele, waaye ñi moom kii moom ñu ngi koy dàkkantele Abdullah moom. Kon Abdullah moo nekk doomu ji njëkk. La moo tax ñu radiyallahu anhu, ndax ñoom ñaar ñëpp ay julli lañ. Waaye bu fekkoon ñoom ñaar kenn kese moo si nekk julli, anu la ñu wax. Kon Umar bun Xattaab yaa ngi dégg moom anu la ñu wax, ndaxte Xattaab moom nekkutoon julli, loo moo tax waxuñ anhuma. Mu ne xoole wax na moom Nu'man, mu ne sami'tu, dégg naa, rasulullahi, yonent bi Yàlla bi, sallallahu dool xew allahu Yàlla Yàlla ne sama sam dëkk musal. Nu'man nee na dégg naa yonent Yàlla maam sallallahu alayhi wasallam. Nu'man wax na gis naa wala nettal nañ, moom moo déggal boppam ne yonent Yàlla moom moo dégg yonent Yàlla maam sallallahu alayhi wasallam, yonent Yàlla maam sallallahu alayhi wasallam doo xam boobu. Nagam yonent Yàlla maam sallallahu alayhi wasallam moom moo mën a wàcce boppam, te moom mooy gën ci mbindeef, mu mën a wàcce boppam. Comme mbindeef bi lu mu mën a wàcce boppam rek naka wàccee boppam. Bu fekkee sëriñ bi la, mu wàcc toog ci suuf, mu mel ni comme ay taalibe, wàcce boppam. Ndax yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam wàcce ci sa bokk si bopp yow sëriñ bi moom mooy comme sa jikko ak say jëf. Mu ne kon nag mu ne yaqul, wax na moom yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mu ne innal xalaala, nekk lu dagan, bayyinun, aji leer la. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ne yu dagan ni leer, aji leer lañ, comme joxe azaka wala julli, yooyu ñëpp dafa leer nañ, ñëpp xam nañ dafa dagan. Ku ñëwoon naan la ay ndax julli dafa dagan wala dafa xaraam, kooku jëru nga koy tontu sax. Mu ne wa innal xaraama, nekk lu xaraam, bayyinu, aji leer la. Lu xaraam tamit aji leer la, ñëpp xam na ne njaalo aji leer la, njaalo kon dafa xaraam, ñëpp xam na ne njaalo dafa xaraam. Waaye mu ne baynahuma, nekk na seen diggante ñoom ñaar, nekk na seen diggante ñoom ñaar mu ay mbir mustabaatun ñu ute. Waaye nag lu xaraam nag diggante xaraam mustabaatun lënt. Mu ne kon diggante lu dagan ak lu xaraam seen ay mbir nekk na si yu lënt. Xam ne laa ya'lamuuna, xamuñ, kasiirun, ñu bëri, mina naas, si nit ñi. Mu ne kon ñu bëri si nit ñi xamuñ yu lënt lënt yooyu. Waaye mu ne fa man taxaa, ku tat asuwaat lënt lënt yi, fa xad tabara, satal nga, li diini sa diine, waaye di ak daram. Kon ku moytu lënt lënt yi rek satal nga sa diine ak satal nga, satal na diineem ak daram. Kon boo defee lu baax, bu boobaa yow da nga setal sa diine te da nga setal sa der, ndax nit ñi dañuy wax naan kii de moom ku baax la. Waaye bu fekkee yow dangay def lu bon, bu boobaa nit ñi dañuy wax, dañuy yàq sa der, ndax dañuy wax naan kii moom mi ngi mel ni ko dugg ci lislaam, naan yow dangaa bon, dangay def lu bon rek. Waaye boo defee lu rafet moom dañuy wax naan kii de moom lu baax rek lay def. Kon ku moytu lënt lënt yi rek, ndax kon setal nga sa diine. Waaye mu ne moom waxaa ku dugg fi suwaat si lënt lënt yi, waxaa dugg na fil xaraam, si lu xaraam. Kon ku dugg si lënt lënt yi rek, mu yàggee moom mu dugg si lu xaraam. Kon lënt lënt yi moom lu gën rek mooy nga bàyyi lënt lënt yi, bul si dugg. Waaye mu ñu de si misaal, mu ne kar yi comme aji sàmm yaraa dana sàmm xal xima si lu war kaaraange. Mu ne kon si misaal, comme bu fekkee kuy sàmm la moom, comme moom dafay sàmm, waaye buur dafa am benn tool, mu ne tool boobu noonu bu fi kenn dugg. Léegi moom bu ñëwee li wër foofu noonu, xam nga jur yi ñoom amuñ benn xel, ñoom mën nañoo dem dugg foofu, ñoom xamuñ lu buur wax. Te yow bu xale duggee foofu lekk fa, bu waa yow du yow buur mën na laa mbugal. Kon lu gën daal mooy nga sori lu wër kaaraange googu yëpp, nga sori ko. Kon naka noonu tamit na nga waree la ay lënt lënt yi nii la nga kaa war a moytu, waroo koo def sax, waroo koo jege, da nga kaa war a moytu rek. Mu ne Yusik dana xaw ay temps mu sàmm fii si moom. Kon bu sàmmee si lu wër kaaraange gi rek, dana xaw a dugg si tool bi, ndaxte juri moom amuñ xel, ñoom day ñëw rek dugg foofu. Kon daal nga sori tool boobu moom moo gën. Waaye mu ne war a yëgal wa inna li kulli malikin, naka ñeel na bépp buur ximan kaaraange. Kon bépp buur rek ñeel na kaaraange. Kon bépp buur boo gis fii rek am na kaaraange. Waaye mu ne wala yëgal wa inna himan laahi, naka kaaraange Yàlla maar yi moom mooy xaraam. Kaaraange Yàlla nag moom mooy nga bàyyi yu xaraam yi rek, yu xaraam bul ko def. Kon yow buur bu la waxee, bu defee kaaraange noo koy respecté noonu, lu ko raw nga war a respecté kaaraange Yàlla, ndaxte Yàlla moom moo gën a tar mbugal fab. Waaye buur bi moom boo jegee kaaraange bi sax, moom mën na laa mbugal si àddina, mais Yàlla moom bis penc la lay mbugal, te mbugalam Yàlla moom moo gën a tar mbugalam mbindeef bi fab. Kon yow buur sa bu la buur bi yebaloon ne la ngay liggéey, booy liggéeyal buur bi, ay bu julli ji jotee dangaa war a dagg sa liggéey boobu nga dem julli ji, ndaxte buur boobu noonu Yàlla moom moo ko teg fu mu nekk noonu, te bu ko neexoon Yàlla mu dina ko foofu. Kon dangay dagg loolu nga dem julli ji. Waaye mu ne kon nit ki dafa war a wutu kaaraange Yàlla, te kaaraange Yàlla nag mooy xaraam rek. Yu xaraam yi moom bu bee moom boo ko bàyyilee sa bopp nga ko bàyyi, ndaxte bis penc yi boo duggee si yu xaraam rek, bis penc yi dana métti ci yow lool, te mbugalam Yàlla dafa tar. Kon yu si mel ni ay njaalu yooyu nga bàyyi ko moo gën, ak dugg-dugg si lënt lënt yi tamit, yooyu yëpp nga bàyyi ko daal moom moo gën. Lënt lënt yi daal nga bàyyi ko moom moo gën. Mu ne alaa yëgal way na fi jës na nekk na si yaram mudghatan suux, isaa salaat bu baaxee salaat baa ni al jasadu yaram ba kullu lépp. Mu ne naka nekk na si yaram suux boo xamante ni bu baaxee yaram bi yëppay baax. Suux boobu nag dana la wax si kanam mooy ban suux. Waaye mu ne naka la tamit isaa fasadat bu bonee fasada bon na aljasadu yaram ba kullu lépp. Naka noonu tamit suux boobu noonu bu bonee rek yaram bi yëpp bon na, kullu lépp yaram bi yëpp bon na. Waaye mu ne ma laa yëgal waaye yam moom suux boobu ak xol ba mooy xol. Suux boobu moom mooy xol, ndaxte xol bi bu setee di bëgg day bu setee day bëgg nit ñu baax ñi, di jëflante ak mbindeef yi, doomu aadama yi, jëflante bu rafet. Mais bu xolam bi bonee rek, bu xol bi yàqoo rek, waa day noonu lislaam daal, du bëgg doomu aadama yi, day noonu lislaam. Ba si sax yu bon yi di gaa yi bëgg a indi fii nii si di yàqal lislaam sax, bal ma leen seen jàppale. Kon xol daal nit ki moom na fexe xolam bu baax rek, xolam bi wax taal, comme ni ñu la waxoon si Laxdari bi, nit ki moom buy judd xol bi dafay weex taal comme feuille balance, mais su def bàkkaar mu def ay topp yu ñuul, comme dañoo jël big bi rek di ciy bind, di bind si feuille bi. Te bu yàggee xolam mooy faatu, moom du bëgg lu baax. Bu ñuy jiw rek foofu lay toog, mën na faa toog ay kii ay ñaari waxtu, waaye buñ ne xaa la wala xaa Rasulullah rek mu jug dem naan xara ba suba. Koo xamul ne xolam moo faaru, moom bëggutul lu baax. Waaye xol bu faaru nag moom li solution ngay taxaw di wax astafurlah, ngay tudd Yàlla, bu boobaa sa xol boobu noonu faaru bi mën naa dañ. Mu ne waaye xadis bi nag rawaawu solo na ko Buxaari, Muslim ak Muslim. Buxaari ak Muslim ñoom ñoo solo xadis bi. Kon lii ne indi si xadis ci darsu tay bi, lu si jub si Yàlla la, lu si dëng si gàtt xam-xam la ak si naw gëstu. Kon li leen indi si darsu tay bi, in uridu illa al islam mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.